Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Comme ni ngeen ko xamee, chaque semaine ñu ñëw dalal fi professeur Ousmane Ndiaye, mu ñëw ci benn jàngoro boo xamante ne dafa rëmbi réew mi, wax ñu jàngoro bi mooy lan ba ñun ñëpp ñu xam jàngoro bi mooy lan. Bu ko defee mu ñëwaat après wax ñu ci ay solution pour ñi nga xamante ni dal na leen ak ñi mu dalagul, nan lañ koy moytoo. Xam naa tey nag dañuy ñëw ci feebar boo xam ne bëri na fii ci Sénégal, muy insuffisance rénale la ñu ñëw, professeur. Voilà, insuffisance rénale moom, xam naa boo ko déggee xel dem ci rein. Voilà, parce que rein bi ci biir tur bi. Voilà, problème bi xam naa ci rein la war nekk. Lan la nag moom, xam naa yow lañ ciy déglu nga faram fàcceel ñu ko. Bëggoon nañ xam daal, professeur, insuffisance rénale exactement mooy lan ak lan moo koy joxe. Waaw, su fekkee am na lu koy joxe wala day wàlle yi demee noonu, ñu xam daal feebar bi daal, ñu ndar ko kepp moom lan la exactement ak fan lay soqeeku. Voilà, loolu daal lañ bëggoon xam, professeur.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre toujours ci Sama Xalaat TV. Xam naa ni Pape, Sama Xalaat TV moom, am na ñu bëri ñu ngi koy suivre, di ma woo, di ma ko wax. Wax dëgg Yàlla, xam naa bala ñuy ñëw ci insuffisance rénale rek, ma jàllale benn nuyoo ci benn patient boo xamante ni démb ñëw na fa. Benn paa la, mais xam naa mi ngi suivre nag, kilifa la nag, kilifa la. Ñëwoon na clinique bi démb. Pape, mi ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi koy fay.
Mi ngi suivre émission bi.
Ñu ngi koy fay.
Yàlla def démb la fay doog a ñëw. Ndeysaan, léegi bu ñëwee nag Amin, amin, amin.
Yal na ko Yàlla saafara.
Kilifa la, du ma wax turam nag, mag la te kilifa la te mais mag mu yiw nag, Pape. Mais daf ma jox ay conseils yoo xam ne xam naa ne à partir d'aujourd'hui moom dinañ changer ni ñuy liggéeyee quoi ci clinique bi, parce que dafa ñëw. Ndeysaan, man maa ngi koy yërëm, jox ko garab, may ko, mun ma ñaata la, man ko ne loo joxe baax na, mun ma déedéet, wax ma ñaata la rek. Mu wax, mu insisté, ma insisté. Mu jigi mun ma waa téyel ci lii. Léegi après man dinaa la jox nangam. Mais xam nga lu ciy doy waar, Pape, mag la. Am na 70 ans.
Ndeysaan.
Ba pare ni ma problème boo am Dakar war koo dox, xam naa ne amoo temps, woo ma, ma woo cag-cag lijjanti ko, mu indil la ko. Xam nga loolu.
Ndeysaan, xoolal loolu rek, loolu yéene la.
Yow yéene la. Loolu du ma ko def yéen, maa ngi koy ziar nag, xam naa li ngeen seetaan, waaye loolu nag du ma ko def ndax magum jëmm la, yéenam la waxee rek.
Waaw.
Te wérul noonu. Mais mu joxaat ma ay conseil, Pape. Bala ñoo ñëw, maa ngi jégalu rek.
Ah non, waaw.
Ci liggéey bi la
ko. Acca, conseil bu baax kay, partagé ko moom.
Waaw.
Ci faj la.
Parce que mu ni ma, lu tax indi woo clinique bi Dakar? Man ko non, man fii laa dëkk. Malika. Man ma kon lu tax ubbi woo ko Malika? Xam nga Kër Massar clinique bi nekk. Ma lu tax ubbi woo ko sa kër? Ma ne ko non, damaa am école privée fii.
Waaw.
Ci wet gi. Bëgg nag yenn saa yi
yëpp activité yi bekk fi nekk fenn, waaw.
Man ma lu tax yóbbu woo ko ci école bi? Maanaam lu tax ma ñoom ñaar ma séparé leen quoi.
Te yaa ngi ci projet boobu.
Waaw. Ma ne ko non, damaa bañ client yi ñiy faju ak école bi xawut ma def leen Jaxasoo, ma def leen condition yu favorable.
bañ a jaxasoo.
Mun ma déedéet. Di foofu am na foo mu mën a nekk. Ma ne ko waaw. Mun ma jël clinique bi yóbbu ci école bi. Mun ma jamono ji loo mën a économiser 1000 francs rek def ko.
Waaw rek.
Ndax ñaari fay yi day metti. Ma ne ko non, patient yi laa ci doon yéene. Mun ma déedéet, defal noonu boo amee fu ñu nekk rek.
Waaw.
Parce que patient yi leen intéressé moom. Peut-être fu rafet baax na. Waaye tamit ñoom wér gi rek moo leen ci intéressé.
Waaw, wér gi yaram ak
Donc mu ne ma nag jëlal clinique bi, nga déplacé ko yóbbu ko ci école bi, te comme que mag la te kilifa la nag, Pape. Ki ma lay wax xam naa xam ne mais kilifa la. Donc xam naa conseil yooyu dinañ ko def.
Waaw, yaakaar naa di nga ko def moom, parce que fekkoon na la ci idée boobu keroog yaa ma koy wax.
Fekkoon na Mais li ci doy waar.
Wala mu tombé.
Li ci doy waar tamit ci conseil bi li ma ko doon may.
Waaw.
Munu ma mukk naa la jox dara. Munu ma kenn du liggéeyee nii.
Dëgg la.
Parce que da nga am emploi yooyu fay. Da ngay fi nga nekk da ngaa fay, war a fay lu yaas, da ngaa war a mun ma liggéey amul sentiment.
Xam nga maa la koy wax de, xam naa maa ngi dina am ñoo xam dinañ dégg ma wax la ko, ñu ne ñoo saa moo seetaan lu ci yoonam, waaye dafa am loo xam ni
Waaw, mu ne ma kon nag léegi nag jot na, xam naa dinañ changé waat affaire yi moom.
Voilà.
Il faut ñu structurer ko mu gën a ñu bàyyi yéwén bu ëpp bi nag, parce que moom.
Waaw, yow moom baax na, parce que looy liggéey di nga ci nga mën, di nga ci jaamuwaale Yàlla. Keroog mbaay keroog, comme maa ngi la wax sànq, dama ko wax sama benn vidéo yi may def ci internet bi, maanaam man leen maanaam di dimbalaate baax na, waaye nag yoon di koy sondeel baaxul.
Baaxul, waaw.
Maanaam dimbali ay nit ba loru ci boobaa, est-ce que dimbali nga? Dimbali woo kenn, parce que boo xas nga lor kenn pour dimbali kenn, loolu du ndimbal.
Ndimbal, Saa nga loru.
Da ngay dimbali nit ñi saa nga loru ci. Waaw, loolu mooy ndimbal dëggantaan. Te wax na dëgg tam, parce que tamit activité boo koy def, maanaam li bon rek mooy ngay fayeeku nit ñi lu ñu mënul, di leen di ci taxé, di ci commerce, di mu leer te mu leer daal nit ñi di alal yow xaalis nga ci wut, looloo baaxul. Mais nit ñi boo leen defaree benn service, ñu jox la lu tolloog service boobu, loolu moo normal.
Parce que mooy tax affaire ba barkeel.
Barkeel, waaw, barkeel.
Loolu tam da ci am solo. Nit ki boo ko defaree benn affaire, garab wala dara, mu dem rek, léeg-léeg bu fekkee en contrepartie jox la dara lu mu ñàkk, barke bi ci war a am mën na cee bañ a.
Dañ fi wax, waaw.
Loolu dama daa bàyyi Jeex.
sax dama sax maa bëgg mu barkeel. Pour ma fay ñaari local yi day metti, te effectivement ñu ngi woon ci loolu sax, mais ko xam naa ni noonu la ñu mujj def, incha Allah.
Yaa ko doon xalaat, mu ñëw wax la ko.
Waaw.
Xam nga ni loo war a def la. Jeex na.
Kon mag la, def naa dinañ ko sant, ndeysaan, ma ànd ak moom, mu nuyoo ma doom yi mu àndaloon yëpp daal, kontaan nañ daal, macha Allah. Bu ko defee nag Pape, ñu ñëw ci garab feebar bi. Insuffisance rénale. Insuffisance rénale moom, comme ni nga ko waxee rek, defe naa war nga ko xam, comme que am na moo rein rek. Kon rein yi ñoo feebar. Maanaam ci tënk rek. Pour ki nga xamante ni daal xamul luy insuffisance rénale, mooy ki nga xam ne ay rein wam ñoo am feebar.
Maanaam problème.
Problème loolu rek, ci tënk loolu la. Léegi nag dinañ ko développé ndànk-ndànk pour nit ñi gën a xam. Mais ci tënk daal moom, ku jàppoon loolu rek, xamal ni sax yow xam nga luy insuffisance rénale, mooy sa rein yi léegi ñoo am problème, liggéey bi ñu waroon def defatuñ ko, nga am insuffisance rénale. Léegi nag insuffisance rénale boobu, rein yi dafa am loo xamante ni ñoom dañ ko war a liggéey.
Est-ce que du ma la dagg foofu bala ngaa sore?
Waaw.
Rein yi ñoom ñooy lan ñoom?
Waaw kay.
Parce que nit ñi dañuy dégg rein.
Rein, waaw kay.
Comme kenn du ko teg bët.
Kenn du ko teg bët.
Mooy lan?
Waaw, rein, xaw ma olof nu ko waxee, xaw ma dojor lañ ko xaw ma, mais en général fii lay nekk. Boo xoolee ci àdduna bi, ci ginnaaw bi nii, ay organe la, ñaar rek la.
Ñaar lay nekk.
Ñaar la ci nit yi am.
Nekk si biir nit ki, si biir.
Waaw.
Bi côté gauche, bi côté droite.
Droite, mu nekk def nii, boo xoolee nii ci wetu ndigg li nii, ci ginnaaw boo gisee foofu lay.
Du rëy yaakaar naa, comme ay nen lay
Non, du rëy noonu, day tuuti. Mais bu ko defee nii lay def, mu nekk am bu nekk gauche, am bu nekk droite, muy ñaari ñaari rein. Donc nit ku nekk ñaar rek nga ci am. Soit mu feebar bañ dagg ko, nga am benn wala yu demee noonu. Léegi nag rein yooyu nag ñoom ñoo war di épurer, def ce qu'on appelle les épurations, maanaam ñoom dañoo war di transformer yenn kii deret yeeg sang beeg déchets yeeg yooyu, moom dañu koy filtrer. Donc pour mu nekk saw ak yu demee noonu, ñoom loolu mooy seen rôle. Léegi suñu demee ba rôle boobu mënatuñ ko nag, mënuñooy épurifier sang boobu, deret ji. Mënuñu ko segg, filtrer ko. Donc waaw, ñu am problème boobu, donc fa la comme problème bi commencé. Donc loolu la ñuy wax insuffisance rénale. Léegi nag insuffisance rénale mu am ay xeet yoo xam dañuy am insuffisance rénale, ce qu'on appelle le IR, muy insuffisance rénale. Ci insuffisance rénale yooyu mu am insuffisance rénale aiguë, mooy bi nga xamante ni garaawul noonu peut-être, ak insuffisance rénale chronique, mooy IRC. Donc muy ñaari insuffisance rénale yi: insuffisance rénale aiguë ak insuffisance rénale chronique. Toujours nag aigu mooy njëkk avant chronique di ñëw.
Avant chronique.
Waaw, donc bu ko defee day avancé, feebar bi mooy avancé. Avancement boobu noonu lañ ko mën a.
Stade bu mu def rek am tur.
Waaw, day am tur. Léegi bu ko defee nag Pape, toujours li may faral di wax, li tax yer feebar baaxul, day màgg.
Waaw, boo ko négligé, faj muy yokk.
boo ko négligé Day màgg, waaw. Feebar yëpp la sax. Gis nga bopp bi metti sax, ki ko amee te sàggane ko, day dem ba chronique.
Waaw, day gën a métti.
Day gën a métti, day dem ba feebar. Da ngay gis koo xam Waaw kay, da ngay gis koo xam naan la bopp tàkkusaan fu mu jotee rek sama bopp metti, day dem ba chronique.
koy daaneel di gën a bëri bi.
Te chronique nag moom baaxul ci dara.
Baaxul kay.
Waaw, léegi bu defee ne boo amee insuffisance rénale aiguë boobu, boo ko traité wul, mooy dem ba nekk insuffisance rénale chronique. Léegi insuffisance rénale chronique boobu bu ñëwee, moom it dafay amaat yeneen phase moom it. Xam naa ni Ay complications, étape par étape la.
Ay yëpp ay complications.
Xam naa yëpp du ci xaj ba dañuy tënk rek. Léegi bu ko defee nag, lan mooy indi insuffisance rénale avant ñu ñëw ci phase yooyu? Les causes, avant ñu ñëw ci phase yi quoi. Léegi causes yi nga xamante ni moo joxe insuffisance rénale, foofu Pape, bala ma fi sori, damay faral di wax ni ñun Sénégal en général, suñu médecins yi, xam naa ñu ngi may suivre, mais ñu ci bëri dañuy wax ni insuffisance rénale garab bu olof moo koy joxe.
Waaw, léeg-léeg ma dégg ko.
Lu ci bëri.
Léeg-léeg ñu naan noonu nit ñi mal dosé affaire yi la, wala jël garab bu ñu warul jël. Da koy joxe quoi.
Da koy joxe. Or que c'est faux, maanaam c'est diamétralement faux et c'est pas démontré scientifiquement.
Nit ñi dañuy ragal loolu.
Nit ñi dañuy ragal rek, mais scientifiquement taxawul. Te boo demoon tey nga def ay recherche ci lan mooy joxe insuffisance rénale ci tubaab yi exemple, ñoom dinañ la ko wax te duñ la sax tuddal garab.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Muy benn bi ci des mooy que ni tubaab, ci réewu tubaab bi la ëppee. Kon loolu joxewu ko déjà, comprendre. Donc lan moo koy joxe dëgg-dëgg? Boo xoolee première cause, dañ lay wax ni diabète moo koy joxe, ki amee diabète en général wala ñi amee tension.
Diabétique yi la gën a.
Diabétique yi ak ñi amee hypertension. Donc ñi amee diabète de type 1 wala muy de type 1, bu mu ci mënti doon, Wala nga amee tension, hypertension, muy tension bi yéeg, def naa ñëpp defoon nañ ci émission. Donc en général ñooñu la gën a favoriser. Ak ñi nga xamante ni soit dañuy amee cholestérol, wala ñuy amee poids, nu mu tuddati, obésité.
Obésité.
Obésité. Donc en général ñooñu la insuffisance rénale di gën di.
Ñoom la gën a yeb.
Waaw, te ñooñu lay faral di dal sax en général, cause numéro, cause bi principale.
Fi njëkk loolu la.
Loolu la.
Waaw, comme ni buñ ko bëggee accuser ay garab plante yi.
Plante, waaw.
Ay sunguf ak ay reen yooyu.
Waaw, léegi nag.
Voilà.
Léegi nag te ñoom it d'accord nañ, tubaab yi, que ni seen les comprimés yi nga xamante ni nit ki daf koy jël, garab yi nit ki di naan, te mu nekk yenn garab yi, parfois boo ko jëlee à un durée prolongée, ça veut dire nga di ko continuer di jël lu bari, day indi insuffisance rénale. Mooy Ah.
Naan garab yu ëpp yi. Naan garab yu ëpp.
Yu bari, Ay effet Indi, waaw.
waaw. Ma ay effet secondaire mën na koo am tam ci yeneen garab. Voilà.
C'est-à-dire tey ñi nga xam ne dañoo am cancer, di def la chimiothérapie lu ci bëri, day dem ba am effet boobu, day indi insuffisance rénale. Te ñi amee tension, hypertension, di jël garabu tension bi chaque jour. Bu Mën day dem ba indi loolu.
Mën na indi loolu.
Te loolu tubaab yi ñoo ko démontré. Du man Du samay wax.
Bien sûr. Waaw, du say wax. Lu ñu wax scientifiquement la nga.
Laay wax scientifiquement, man laay waxee. Waxee wu ma rek pour kii. Donc kon gisuma ñu ni garabu olof day joxe insuffisance rénale. Parce que ñun suñu maam yi dañ daan mëq garabu olof. Waxuma naan, mais mëq laa wax.
Waaw, li nga waxee sama xel ci loolu la de, maa ngi naan bu doon loolu la, kon est-ce que suñu mag ñëpp doon ñu ko am avant ñun ñuy ñëw?
Waaw kay, te ñoom Te ñoom daaw, xam nga sax Pape, ñun sax ñoo fi nekk di civilisé, di naan garabu wolof, naan da ngay baxal ak segg Di kii, mais ma sunu maam yi dañ naan xool nii lañ naan def sunguf bi.
Voilà, loolu doo nga fa nekkoon. Waaw, di ko xool ay yoon yoo koy kii.
Mëq ko. Jël ndox naan mu dem seen njëriñ yëpp, te ñooñu gënoon a wér fuuf.
Dëgg la.
C'est-à-dire nag peut-être benn d'accord naa ko ci, muy que ni les plantes toxiques. Les plantes toxiques. Soo ko jëlee à un durée bu yàgg moom, mën na indi insuffisance rénale.
Xaabaabal ci ab garab boo xam ne dafa weex.
Garab bu Weex, waaw, mën na indi insuffisance rénale tamit. Loolu moom je suis complètement d'accord. Mais buñ ñëw rek ni garab moytu leen garabu olof yi dañ joxe insuffisance rénale laa moom.
Waaw, loolu dafa am ñoo xam ne dañuy wax yoo xam ni dañ ko dul teg ci xam-xam daal, te loolu baaxul.
Waaw, effectivement.
Loolu baaxul quoi. Wax benn wax ni sànni ko rek parce que da nga kaa bëgg wax. Loolu borom xam-xam du ko def daal. Voilà.
Donc bu ko defee loolu mooy insuffisance rénale, loolu mooy cause yi koy joxe en général. Mooy yooyu moo la gën a nekk. Donc loolu mooy.
Mooy li nga xam ne moom lu wér la.
Wér la.
Firndewu.
Lu firndewu.
Yeneen yi si des nag ay supposition la ak ay.
Kay, mi ngi noonu.
D'accord.
Donc loolu mooy insuffisance rénale.
D'accord.
Léegi bu fekkee da nga kii am symptômes yi. Mën na ci ñëw.
Waaw, nu muy feeñee si nu muy manifesté bu nit amee, ndax day feeñ ci yaram nit wala ci comportement?
Waaw, day feeñ ci yaram. Mais xam nga insuffisance rénale, Pape, li ci metti mooy feebar boo xam ne mën na dal nit ki ay at te du ko xam.
Waaw, bu fekkee comme dafa eggugul fu mu garaawee.
Waaw kay. fii garaawul rek presque nit ki mën na ko bañ a xam.
Ah, nit du ko
Te léegi nag suy garaawee nag fa la complication yi di nekk. Xam nga loolu moo tax mu feebar bi doy waar. C'est-à-dire fi en général fi ko nit ki di xamee, wala fi mu koy sonale, fi mu ko tëralee, day fekk rein yi ñu doon wax endommagé wu na, mooy yàqu na.
Waaw, feebar nañ, nit ki yëg ko, mi ngi dox soxlaa, mi ngi def lépp. Ñoom ñuy détérioré wu nànk-nànk, di yàqu nànk-nànk, dem ba egg foo ne mënatuñoo liggéey.
Liggéey.
Nit ki soog a nag xam ne daa feebar, wala mu dem hôpital.
Bu demee hôpital nag foofu c'est trop tard presque, parce que rein yi yàqu na carrément quoi. Donc Donc loolu la.
Comprendre.
Léegi bu ko defee nag mu am ay symptômes yoo xamante ni ki amee insuffisance rénale mën na ko xam. Parfois en général day bokk na ci comme que fii lay nekk. Nga gis ni am ñoo xam ne dañoo am problème ginnaaw ni ndigg nii. Muy metti parfois.
Seen foog fii tolloog rein di metti lu
Tolloog rein du metti lu bari. Exemple, mën na dem ba nga xamante ni tànk yi dañuy néew yi.
Waaw, di sant.
Di sant, di néew, muy tànk yi, muy ci suuf, lu demee noonu. Yooyu yëpp day am problème boobu. Mën na dem ba nga xam ne mollet yi fii, tànk yi fii ñooy am buy dox. Mën na metti, mooy moom du ci xam, du ko sentir. Dina ko sentir.
Mën na defe ne dox yàgg laa.
Waaw kay, fekk mollet yi moo am problème, fekk nag rein yi la boobaa. Gis nga li ma la wax, du mollet yi moo am problème, mais rein yi Waaw kay.
Mais rein yi am problème. Mu feeñee si.
Mu feeñee foofu. Waaw, léegi mën na dem tamit ba jeexal nit ki di am amaigrissement, maanaam di jeex, wala muy manqué appétit, wala muy dem ba nga xamante ni buy sawee, saw bi day foncé couleur bi, wala muy saw, saw bi di am lu mel ni fuurit noonu. Yooyu yëpp ci symptômes yi la, symptômes yi insuffisance rénale la bokk. Donc gis nga dafa bëri ay yoo xamante ni mën na ci feeñee ci kii amee malade bi.
Waaw, man nit ki mën na def ay seetlu ci boppam bala xelam tey mu dem xool ba xam.
Xool ba xam daal.
Waaw, di xool ba xam dajee baax.
Da cee baax. Waaw. Donc bu ko defee loolu mooy en général buñ mënoon a tënk daal, mën nañu loolu mooy insuffisance rénale.
D'accord. Kon xanaa man su ma ko xalaatee, xam nga bu xoolee baat bi insuffisance rénale, xam rénal rein la, insuffisance mooy Maanaam daal lu manqué.
Lu manqué.
Loo xam manqué na.
Loo xam manqué na, waaw.
Léegi loolu xanaa mooy problème bi dialyse yi may dégg la wala?
Waaw, léegi nag ci complication yi fa la dialyse yi nekk, muy chronique bi.
Waaw, léegi dialyse tam dañ koy, yaa ngi ne sànq bu tubaab bi la ëppee.
Waaw.
Mi ngi dugg si.
Non, mi ngi dugg si.
Léegi may dégg ñu naan
ñu bëri ñu ma koy wax sax, même Europe sax ñu bëri dañ ma ko wax.
Waaw.
Mais maa nekk koo xam ne il faut être prudent sur.
Est-ce que kon du si Du si man daal xam nga feebar yu bari léeg-léeg sama xam nga léeg-léeg da ngay njort nii rek.
Bëri na quoi. Effectivement.
Man lu may njort su ba defa naan ci type alimentation bi ñuy alimenté wu, lekk bi ñuy lekk la, ak ci sédentarisation.
Effectivement.
Maanaam nit ñi léegi yëngatu ñaq.
Yëngatuñu, waaw.
Activité yëpp léegi ay machine a koy def wala man daal niñ daan ñaqe bu njëkk ba ñaqeetuñ.
Ñaqeetuñ ko, surtout loolu.
Voilà, lekk gi ñu daan lekk bu njëkk ba
lekkatuñ ko. Loolu nag mooy feebar, moo indi feebar yi baax.
Kon feebar yu bees yi foofu tamit ñëw.
Foofu rek la, parce que dama ko faral di wax, yenn saa yi ma dugg, da nga gis ku dugg oto, surtout jigéen ñi.
Waaw, diggante
dugg arrêt bi, wàcc arrêt bi, 100 francs. C'est-à-dire foofu man damay faral di wax du question 100 francs yi moo, du question 100 francs yi ngay bañ a paas, non non. Mais dox boobu dafa am lu mu lay joxal yow loo xam ne moo ëpp doole cent. Gis nga 100 francs yooyu ngay paas, bu yàggee.
Ñaq bi la ñuy bañ de.
Waaw kay, waaw kay, loolu la, 100 francs yi ngay paas nag, ñàkk boobu ngay ñàkk nag moo gën 100 francs yi. Foofu laa waxee. C'est-à-dire am na ñoo xam ne tey boo nee leen dafa jege, ñoom dañuy yaakaar ni da ngay bëgg économiser. Fekk du économiser, mais Mais nit ki dafa war a di def activité physique au minimum 30
comprendre. Ñaq la ñuy bañ. Jigéen ñu si bëri, bu dee jigéen ñi moom, ñu si bëri bu ñu génnee. Naaj bi dañuy bañ a dox, seen naaj bi di tàppe ci seen yaram wala seen kanam. Loolu la ñuy bañ.
Waaw, léegi nag loolu moo indi feebar yi nag.
Voilà, bu dee góor ñi tam ñu si bëri jóge fii nga ne am soxla case ba ne xaaral ma dox fi, ah xaaral ma dox. Nga dox egg, dox aller retour, nga xaw a ñàkk, loolu la ñuy bañ. Ñàkk ga la ñuy bañ. Ñu tàyyeel ko di ko dugg.
Ak léegi sax Pape, complexe bi dafa am.
Waaw.
Tey man Tey man nit ñaa ngi ma gis YouTube rek, ma rus dox.
loolu tam ci la. Topp tali bi di dox dem.
Waaw, wax dëgg yàlla ji xanaa nangam nangam.
Imagination yooyu dañuy Tamit, waaw.
Imagination yooyu moo ñu sonal. Il faut que loolu ñu bàyyi ci xel.
Da ngay gis tubaab yi ñoom bëri na ñoo xam ne dañuy am oto am lépp de, mais dañuy jënd vélo boo xam ne li ñu koy doyee mooy léeg-léeg bu ñu jëmee fu soriwul, vélo bi lañuy yóbbu. Au moins nga defaale ay mouvement, loolu lañ ciy jublu.
Effectivement.
Voilà.
Donc ñu
même fii am na benn benn yow biir ville boobu da nga gis benn benn nit yi koy def.
Loolu
dañuy yor vélo, ay mag, ay mag de. Ay pa yor ay vélo corniche, da ngay ñuy dawal ngoon.
Loolu mooy suñu problème nag Pape. Léegi defatuñu activité physique, parce que bu njëkk gis nga paa yi, mag ñi dañ daan bay ba sonn, ñàkk, gis nga ñoo lay gën a wér. Léegi bu ko defee loolu day nekk ci, bokk na ci facteurs yi nga xamante ni day développé yenn feebar yi. Léegi bu ko defee anémie tamit da ciy wax, mooy insuffisance rénale bi nga wax. Donc anémie yi tamit da ciy bokk tamit ci nit ki.
Nit ki manqué deret.
Day manqué deret, gis nga, parce que Waaw, donc léegi bu fekkee nag mi ngi avant ñuy egsi ci li nga ma doon laaj sànq muy dialyse bi.
commencé di furi quoi. Dialyse, waaw.
Léegi avant muy egsi ci dialyse bi, dafa am ay étapes yoo xam ne dafa egsi nga doog a am dialyse.
Ah, pour mu dem dialyse ba mu nekk dem ba.
Fekk mu nekk.
Lay mënatuñ liggéey dara.
Waaw kay, léegi fekk mu nekk IRA bi ñu doon wax. Muy insuffisance rénale aiguë. Avancé nekk IRC, muy insuffisance rénale chronique. Insuffisance rénale chronique boobu bu ñëwee dafa am ay stades, presque mën na cinq stades et à peu près yoo xam ne foog mu traversé ko doogu mën a dugg ci dialyse. Waaw, parce que dañuy am le DFG bi nga xamante ni division, début de division globulaire bi nga xamante ni moom muy mesurer kii bi nu mu tuddati.
Si deret bi lay.
Si deret bi lay, waaw. Nga xam ne da koy mesurer en millimètre par minute, millilitre par minute.
Maanaam da daw bi deret bi di daw wala?
Waaw, ñu ngi koy mesurer. Le D moom la ñu tuddee DFG. DFG boobu boo ko mesurer ba am nombre bi, moom mooy analyse bi rek, exemple.
Waaw.
Boo ko def, bu fekkee c'est supérieur à 90, nga xam ne ëpp na 90 millilitres par minute exemple. Su foobaa yaa ngi ci stade 1. Bu nekkee stade 1 nag mën na bañ a garaaw yenn garaaw yi quoi, maanaam stade yi lu mu gën di wàcc mu gën a garaaw. Exemple, bu fekkente ni tey mi ngi ci 70, 60 exemple millilitres par minute, yaa ngi mu ngi nekk ci stade 2, nga gis ni mu ngi gën a garaaw. Léegi su ñëwee ci 30 millilitres par minute, yaa ngi ci stade 3. Comprendre? Su fekkee yaa inférieur na mu ci moins de 15, yaa ngi ci stade 4. Ba ci ba 15.
Mu gën a tuuti li muy mën, li muy di kii quantité bi.
Waaw.
Stade bi gën a yéeg.
Gën a yéeg. Su ñëwee ba nga xamante ni li muy fournir moins de inférieur à 15, ba ça veut dire c'est plus petit que 15, yaa ngi ci stade 5. Donc foofu nag lay commencé nga nag nga dugg.
Xanaa loolu mooy quantité de deret bi organe bi di filtré.
Filtré rek, exemple ni ñu ko waxee daal.
Noonu lañ koy nattee.
Waaw, début de division globule.
Kon loolu leer.
Léegi exemple, léegi nag boo defee loolu nag ci la ñuy mën a xam ne fan la stade bi toll, fan la feebar bi toll, exemple. Insuffisance rénale
Dëgg la.
Pape, ñu baal foofu tuuti rek. Waaw, nañ bàyyi ba ci remède yi sax.
Waaw, parce que ba deuxième vidéo bi.
Ba deuxième Ba ñëw Ci cause yi lañu ñëw.
ñëw ci solution. bi ci cause yi lañu ñëw. Waaw, ci voilà.
Léegi bu ko defee nag, bu egsee ci stade yooyu, léegi-léeg mi ngi gën a indi complication.
Waaw, mu dugg ci phase complication.
Complication, waaw. Léegi bu ñu jógee ci phase de complication nag, phase boobu la ñuy wax commencé di def dialyse.
Dialyse moom xanaa kon rein bi li mu mënatul woon. La machine bi
La machine bi def rek. Waaw, changer deret.
C'est grave.
C'est grave.
Yàlla leen ci Yàlla musal.
Feebar dafa
Yéen ñi seetaan di ñu déglu ñëpp, Yàlla leen ci Yàlla musal.
Amiin, amiin.
Musal ci mboolem jullit. Musal ci mboolem nit sax, doomu aadama, parce que voilà, nekkul nit ñëpp du ñuy jullit. Yàlla ci Yàlla musal mboolem doomu aadama, parce que loolu c'est grave. Waaw, lu grave la loolu. Dem ba ay liggéey bu ab organe war a def ci biir yaram, ñu ñëw branché la machine, machine bi da ko def.
Waaw, mooy dialyse.
Mais dialyse ku dem boo koy def loolu, waaye sax peut-être mën naa am question bi ngeen bëgg, question bu xaw a idiot, ndax parce que am na peut-être ku ñuy seetaan bu ab dialyse.
Ay, bari na, bari na,
parce que damay bañ a laaj question boobu muy nga répondre loo xam ne xëy na xelam day dem ci lii, loolu laay bañ, voilà. Te feebar la, feebar la rek xëy na. Waaw, ah, j'espère que dina wér. Xëy na deuxième vidéo bi dina ñëw ci solution yi. Xam naa boo amee itam loo xam ni laaj ñu ko ci lan mooy dialyse, loo ci bëggoon a gën a leeralaat tey laaj ñu la ko, gën ko leeral.
Waaw, bu léegi buy eggee ci phase dialyse bi, mooy phase bi nga xamante ni léegi li rein bi waroon a def dootu ko mën, parce que rein bi léegi danaan ñum rek.
Mais day toog si biir yaram bi rek, mais liggéeyatu.
Waaw, liggéeyatul, parce que defatul liggéeyam, wala boog defu ko normal quoi. Comprendre, mi ngi mel ni nga am sa bon mu nekk ci kër gi te nga fay ko, nga koy fay exemple, te deful dara, day xëy rek toog. Xam nga li ma la noonu lay demee. Léegi nag bu ko defee nag, rein boobu sax parfois bu demee ba ci complication yi di mu ci dialyse boobu, parfois am na ñoo xam ne nag mën nañu changer rein.
Waaw, loolu ma koy dégg.
Yooyu borom xaalis yi ñoo koy def, changer rein.
Loolu sax léegi daa am trafic, dégg naa ko ci am. Di sàcc ay rein jàmbur di ko jaay leneen Voilà, loolu baaxul de.
et cetera. Waaw, mu ngi noonu.
Sénégal autorisé nañ ko fi. Dama ne ay jamono dañ ko fi tere woon. Non, non, autorisé pour transplantation, maanaam nit am problème rein, kenn bëgg ko may benn rein, ay temps dañ noonu dañ ko fi tere. Xaw ma ndax autorisé nañ.
Waaw, loolu moom damay bàyyi ak médecin yi rek wala ñu
Waaw, parce que ñoom affaire sensible la, parce que lu tax Dafa am trafic bu ci am, trafic organe, maanaam loolu nag du Sénégal sax taxul ñuy wax, ci àdduna bi wër bépp la.
Sensible la, waaw.
Dañuy jël ay nit dem di leen faj de leneen, sàcc ay organe ci ñoom, dañ koy def trafic, dem jaay ko ñeneen ñu feebar. Loolu ñu def cœur, dañ koy def trafic, am na organe, rein, dañ ñaar yooyu ëpp lu ñuy trafiqué.
Loolu foofu fépp ci àddina bi la.
Voilà.
Parce que tey
Voilà. Mi mel ni ñu ne policier dañuy laaj 1000 francs ci tali bi. Ah, mais buñ ci jàppee nit, c'est la vérité. Ah, loolu la, dañuy trafiqué organe.
Waaw.
Am médecin déggee ni yow ko tam, c'est la vérité.
Waaw, moom mooy li ma wax, c'est-à-dire xam nga tey.
Xëy na nag ba ko accusé wuñ ko kenn, waaye dañuy wax nii parce que lu am la.
Lu am la, effectivement.
Lu am la.
Waaw, mais c'est normal parce que.
Ay enquête moo ko wane, lu am la.
Non, enquête yi moom day wane lépp, c'est normal parce que tey da ngay gis benn milliardaire. Soit waxuma sax Sénégal quoi, mais surtout Europe, naar yi.
Loolu dañ koy def, waaw.
Xam ne yow da ngay xam nga wér jar na lu ne.
Waaw, ñoom problème dialyse.
Ñu am problème boobu, wala seen doom am ko, wala yu demee noonu. Wala Yàlla nattoo la nga am benn doom, gën koo bëgg, loolu dal ko.
Voilà.
Comprendre kooku loo
Pare nañ pour génne xaalis bari.
Bu weex
pour mën a am benn rein pour defal ko. Te rein yooyu am na ay donneur, mais léeg-léeg du ñu ak cœur ak yëpp. Mais duñu donneur yi dafay yeex, liste d'attente, da ngay xaar, da ngay bind, toog di xaar ba demee tubaab yi.
Ok, waaw.
Comme nit ki bu amee problème cœur am wala rein, mu dem hôpital, ñu gis ni kii dafa soxla ñu may ko cœur pour mu dund wala dara. Xam ñoom de tubaab yi dañuy bind ne su ma defee accident wala yu demee noonu, sama cœur may naa ko pour médecine quoi, voilà. Su ko defee ñi bëgg tam dañuy bindu. Léeg-léeg mën nañ toog temps bu yàgg, kenn du am kenn ku dee ku may. Léegi nag foofu la trafic bi duggee, am ñu koy sàcc ay nit di ko, ak ñuy rey ay nit di ko jël di ko jaay ay yeneen nit. Loolu mooy trafic bi. Mais lu am lu si mën di am lu bon la, parce que tamit rey nit pour dund. Loolu boo xoolee dundoo quoi, voilà, lu amul sens. Gas kii la, gas pax suul pax.
Suul pax.
Waaw, lu amul njariñ, amul njariñ. Comme dee daa war am, yow feebar nga te ci yow la tombé, ne tombé si yow rek. Mais pour rey keneen pour dund.
Pour dund, effectivement.
Moom yëfi dox la quoi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal. Bépp Ku ñuy déglu kay.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon professeur, ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xam naa leer, yaakaar naa leer na.
Leer na, leer na.
Waaw, leer na.
Gudd na, est-ce que guddul sax laay xalaat.
Waaw, leer na. Waaw, gudd na mais leer na. Li ci am solo leer na.
leer na, Kon baax na.
Kon xam naa ñu ngi leen di jox rendez-vous ci deuxième partie bi, incha Allah rabbi. Xam naa mooy ëpp solo nag, parce que deuxième partie vidéo bi moom toujours comme ni ñu koy waxee, dañuy ñëw ci solution yi ak ci prévention. Ki nga xam ni tey maanaam amul problème mu rein yooyu, nan la war a comporter woo pour loolu bañ ko dal. Ki mu dal, maanaam yan solution naturelle su fekkee am na moo ci am yuy mën a tax mu soulager ko ba moom wér-gu-yaram. Kon ñu ngi lay remercier ci waxtaan bi, am na solo, macha Allah.
Jërëjëf.
Ba deuxième partie, incha Allah. Jërëjëf.